Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yëpp, di leen jéggalu te ñaan suñu borom boolem jéggal. Ñoo ngi leen di fàttaliwaat naafila yi Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallaahu anhu digle ngir ñu di ko def ci guddi weeru koor. Te nag ñoo ngi toll ci guddik fukkeel gi ak ñaar. Du fukkeel gi ak ñaar, Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallaahu anhu nee na ku ca julli 10 rakan, rakan bu nekk gannaaw Fatiha qul huwallahu ahad juróom benn yoon. Mantuwaat ko 10 rakan lay doon, kon juróom sëlmal lay doon. Rakan bu nekk gannaaw Fatiha qul huwallahu ahad juróom benn yoon. Mu ne ku ko def, des na ko ca wutal ca àjjana 8000 soxna, te des na ko boole ca dëkkandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam dana mel ni ku jàng Tawraat, Injil, Zabur ak Furxaan. Tey des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari. Itam des na ko ci bindal tuyaaba jaamu Yàlla ak 70 at. Na mel na ni it ku waral 1000 jaam, te bu bis penc ba des na ko ràmmuloo lu ko soob ci ñi naroon dem sawara, te dana tàbbi àjjana te desu ko xisaab. Loolu moo nekkoon naafila Sëriñ Suhaybu Mbàkke daan digle, te ñu tolloon ci guddi fukkeel gi ak ñaar. Ñu naan Yàlla mu defal ñu jàppandal ba weer wi ñu woor ko ni mu ko bëggee, te yi ci nekk yëpp mu defal ñu ko te fulal ñu ko. Ñu jéggal ñëpp. Asalaam.